Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ñëw fii nga xamante ni moom mooy Kër Massar Jaxaay, ñëw seet sa turandoo. Am bis bu rëy war ko bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Petit Lo. Lan moo tax tey nga teew?
Waaw, xanaa am contentement rek, sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Tey nag li tax mu ñëw fii, waaw, xam nga bëgg yëgu koy fay, te nit ku la bëgg ku ne rek ba tuddee la boppam, waaw, amaana lépp lu mu xewle danañ si war a teew. Waaw, yëg nag ak yaakaar ni xam nga sunu borom dina ko dooleel may ko ndam, moo tax ma ñëw sax. Barke Mame Serap Fall, contentement bu rëy laa ñëwee, di ñaan Yàlla nag Yàlla mayel ko ndam bu sedd guy ci kaw Petit Lo, incha Allah.
Mais dafa am lu ma jaaxal ci affaire yi.
Waaw.
Yow turandoom da ngaa dugg parcelle am fa combat sa diggante Gora Sock.
Waaw, nee na tey waaye suba la suba ginnaaw suba bu leen demee.
Bëre biir parcelle, est-ce que loolu tamit?
Dama bëgg nag.
2-0, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ci seen kaw, incha Allah. Waaw.
Ah, waa parcelle bi leen di pare de, ñaari Mama Lamine du dara.
Non mais Yàlla baax na.
Yaa wax loolu.
Waaw.
Mais état de forme bi mu yor mu
Waaw, moom macha Allah, moom Yàlla daf ko teel a dimbali, mu am teel a am gëm-gëm quoi. Entraînement mooy lépp, te mu ngi ci suba ngoon guddeeg bëccëg. Kon li des mooy xam nga, waaw, gars yi waajal le train ñëw, suñu borom defal ko ndam, incha Allah rabbi. Yeah.
Ñu bëri adversaire boo xamante ni dafa judd ci làmb. Am jàppale.
Ah mais xam nga nit moom booy dem di bëre ji da ngay préparer rek. Li am ci digg géew bi, làmb kenn du ko bëre te ñëwagul. Waaw, ñun liñ koy ñaanal moom di ko pousse vers la victoire, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ndam. Mais li mu waajal, li mu préparé, yow boo xoolee rek di nga xam ne kii pare na. Yeah. Waaw, non, moom mi ngi entraîné, moom Yàlla da koo nettal loolu. Ñoo entraînement yi. Li ma yor man bu dee liibar la, moom yor na ci 2 kilo. Merci.
Ndeysaan, Mama Lamine na ngi noonu, yor na serpent ba wala lum doon cobra la am lan la. Ndeysaan, mbër ndànk rek, image bi, mbër ndànk rek. Ndeysaan, Ndour a ngi noonu, ma nga noonu, serpent bi gis nga ko. Ndeysaan. Ndeysaan, Mama Lamine 1 ak Mama Lamine 2 ak Boy Sey numéro 2, ñoom ñoo nekk noonu. Ndeysaan, Boy Sey si meeku na dese si leen Mama Lamine a ngi noonu, Mama Lamine. Ndeysaan. Ndeysaan, mbokk yi, tous baa ngi noonu. Mama Lamine numéro 2 bu Jaxaay, dimanche la war a bëre, muy le 30, digganteem ak Petit Lo, doomu parcelle bi. Ndeysaan, Mama Lamine da ngay dem. Maa ngi gis Boy Sey numéro 2, Mama Lamine numéro 1. Waaw waaw, ndeysaan, jëlal ma Mama Lamine. Mame Cheikh Ibrahima Fall baa ngi sa ginnaaw, Serigne Touba ba Baye Fall la dem na way sama. Waaw waaw, da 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 da. Waaw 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 waaw. Ndeysaan, Mama Lamine numéro 1, Boy Sey numéro 2, Vieux Dacia, Bassa Thiès, Orton, Hamza, ñoom ñëpp tey ñoo nañ fi. Ndeysaan. Ndeysaan, Mame Bamba yaa ni moom lay bàkku noonu.